Manifestation gi, L'info yéene kaay naan man ay sauvage yu opposition bi ñoo yàq manifestation bi. 24 heures yéene kaay naan kon moo taxit fippu nee na day daal di porter plainte. L'info naan kon dara gaa yi boole seen doole ba fas yéene jële fi président Macky Sall. Ña nga xam ne nag ñoo bokk fu ñu far ci l'opposition bi, waaye kenn xamul la leen jàpp, ñooy xeexoo seen biir. Barthélémy Dias man ca tuumaal ay ndawam naan deful dindiwul, ña ngi koy tooñ. Mouhamadou Mbodj F24 naan faaw ñu waxtaan nag ci suñu biir, ndax nag xaajaloo gi arrangé wuñu. Moussa Tine naan ku ci nekk ci ñun dafa soxla moroomam. Pastef bu bëggee jël nguur gi soxla na Taxawu, Xalifaat bu bëggee jël nguur gi soxla na Pastef. Gaaye naan coow li coow li gaaye Xalifa de, ndax nag dañoo infiltrer manifestation bi, façon ko yéene saboté. Ña nga yor ay jaaseeg ay pompe à gaz di nervi yoo xam ne dañ leen yónni ngir ñu caxat-caxatee manifestation opposition bi. Tegat opposition bi moo doon yàq manifestation opposition bi. Walf Quotidien naan kon en tout cas gatsa gatsa gi daal dinay mujjee ci waa kër Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko. Vox Populi naan kon ndorteeru fipp googee ay rivalité ci boppam moo ko daal di yàq. Khalifa Ababacar Sall naan leen nañu booloo mooy dëgg, suñu ko deful làmbaay ñaaw ci ñun. L'Observateur naan kon lëj wi ne diggante gaayu xaaf yeeg yu Sonko yi ndax mënees na koo lijjanti. En tout cas lu ñee saaga ñee delloo, lu ñee sànni xeer ñeneen ñi delloo, te seen coow lii métti na métti goo xam ne lijjanti wuñ ko, waaye mën na caxat-caxatee opposition bi. Tribune yéen kaay naan kon te moo ne day dañu koo soxlawul, xaajaloo gi ci boppam soxlawuñ ko. L'Enquête Quotidien naan kon ñu ñaabar ñaabari dem ci ayu bés goo xam ne maar day taali. Moom président Macky Sall ni ki altine gii war a dajale conclusion yu dialogue national bi, war a waxtaan ak Conseil constitutionnel ngir xool lees ca def. Débat ba nag nekk ci vacance du pouvoir. Le Quotidien naan kon bu mu leen bett de, ndax nag waa APR ci boppam ña ngay mën a wëre ngir président Macky Sall daal di démissionné laataa 2 fan ci weeru avril. Ña ngay yëy nopp Sall ngir mu def lu ni mel, ndax nag dañoo bëgg processus bi daal di dooraat à zéro, ñu jaar fanu jaaroon, parrainage ak yépp am, ñu seeyalaat mbir mi daal di koy dooraat à zéro. Souleymane Ndiaye njiital SAPCO ci Tribune yéen a kaay naan Amadou Ba ci boppam moo nekkatul candidat Bennoo na leer. Moom Souleymane Ndiaye ne mbir mi ci boppam la ñuy dooraat, tàmbaliwaat ko à zéro, am ay élection yoo xam ne dina libre te kenn du ci wax dañ maa saax-saaxee, dañ maa taylee. Moom Souleymane Ndiaye ne Bennoo beneen candidat lay wut bu dul Amadou Ba, doonatul sunu candidat. Leer na 19 candidat yi nga xam ne Conseil constitutionnel tabboon na leen ba nuppi, seen candidature gi tàbbi na géej. Xam leen ko fi mbir yi tollu, seeyal rek moo ci mën a am. Suñ ci tëggee élection ak 19 candidat yi, jàpp leen ni am na ñoo xam ne lor nañ leen, ndax nag conseil bii man la mënta ñaabar ñaabar rek 19 candidat yi yóbbu, te ay tuuma daal di tegu ci ndodd yi. Am ñoo xam ne ña ngay kaas naan dañ leen saax-saaxee tayle leen, am ñoo xam ne ñu dañoo nguufaan ci kaw seeni candidature, génne leen ci anam woo xam ne jaarul yoon. Lii buñ ca demee ay élection, Souleymane Ndiaye dañ am lépp ba mu des ay élection libre, ñu war a reprendre mbir mi à zéro. Képp koo xam ne bëgg nga ko nga daal di bokk ci élection li yay dëgg. Vox Populi naan Union européenne daal ña nga naan président Macky Sall laataa ngay able nguur gi tëgg ci élection. Aram Ndooy naan kon Conseil constitutionnel li mu wax droit la de, te conseil mënta jàpp date. Président Macky Sall mi nga xam ne mbir maa ngi tegu ci mbaggam, moom moo waroon jàppu date. Professeur Abdoulaye Dieye naan leen ku tiitul man tiit naa, ndax président Macky Sall mi dafa mel ni kuy xupp, te xupp yooyee bu leen tiitalul man tiit naa. Mamadou Ndoye, ancien ministre, di wax ca amnistie ga naan en tout cas bu nu fàtte fàtte loolu nga xam ne am na ci réew mi, lu ko yées dina fi amaat. Tribune yéene kaay naan man ci la Bougane Gueye Dany daal di àddoo mu jëm ci agression bu Maïmouna Ndour Faye, mu naan leen yéen député yu xool leen ci lii laataa ngeen di wote loi bi nga xam ne président Macky Sall riigal na leen ko. Moom Gueye nga naan leen député yi mañ la jàngat leen agression Maïmouna Ndour Faye bi. Ñoom classe politique bi nag dañoo bëgg a forcer ab loi d'amnistie ne dañ koy jaarale ci yoon, jël la nga xam ne saax-saaxee nañ ko askan wi, faati bakkan, tuñ tuñal leen, agressé leen, teg leen ñaawteef, ñu gas ba mu xóot daal di koy suul. Bu ngeen voté amnistie gi daa ngeen nangu ni ki ëllëg ab génocide am ci réew mi, ñu daal di koy gasat suulaat, ndax nag bakkan yi rot ci réewum Sénégal bari na, ñin fi toroxal teg leen ñaawteef bari na. Su ngeen jéemee seeyal lii ba kenn dootu ci mën a wax ci réew mi, ndax nag dañu ne baale nañ, jéggale nañ, fàtte nañu. Waa njabootu victime yi nga xam ne faatu nañ, ñoom fu ñuy féete? Kan moo leen di layal? Ñi nekk tey biir suuf, kan moo leen di layal? Ñaawteef gin leen teg, kan moo leen koy fajal? Ngeen bëgg woteeb loi boo xam ne waxuma la sax victime yi, waaye daal di ngeen jël politicien professionnel yi tegal leen ab immunité boo xam ne def lu ni weng te dara du la ci fekk mooy am ci réew mi.
Moom jiital Gëm Sa Bopp naan leen mani seetaat leen mbir mi mooy dëgg. Bu ngeen fi bëggee neexal ñenn ñi ba woteelu ab loi, rawatina loi bi nga xam ne tegal nañ leen ko, di ngeen tooñ Sénégalais yi nga xam ne dañ leen tooñ ba nuppi ngeen jël caxat-caxatee dëgg te seenuk tooñ. 24 heures yéen kaay naan coow li kay li ñuy laaj mooy Sénégal fii mu toll ndax tiit dafa war. Yéen kaay bi ne man lool rek laay laaj de, dama ne ndax tiit dafa war fi réew mi toll, ndax nag Sénégal jaxasoo na jaxasoo goo xam ne maar day taali. Lii problème bi ak li xew ci réew mi la askan wi bëgg a xam. Waxtu wa ñuy lijjanti réew ma nga xam ne lëj na. Le Soleil yéen kaay naan man président Macky Sall moom it ma ngay lijjanti ci Sénégal di ma nga ca sommet Alger bi nga xam ne ñi ngi ko jagleel réew yi yóbbu gaz. Sall naan teg nañ ci génn jéego ndax bokk nañ ci réew yooyee. Fi mu ne nag jéem ko jariñoo moom mooy wax ji. Bés bi Le Jour naan maan waxtu woowu ca Île à Morphil daal dina ñuy dox diggante Kaskas Demet ba Walalde, daal di fay dox sargal président Macky Sall diggante Moussa Sow bu Puma ak Aboubacry Sow, 3 kilomètre ñu daal di koy def jaajëfal Sall mi nga xam ne daal dinay génnee Île à Morphil ci lëndëm gi mu nekkoon. Le président tële woon diggante 1960 ak tey. Askan wi génn di jaaraamal président Macky Sall, rawatina askanu département bu Podor. L'Enquête quotidien naan kon en tout cas ñi ngi jëm ci présidentielle boo xam ne xalaat la ñu waroon xool li nga xam ne moo jëmale réew mi kanam, waaye présidentielle la boo xam ne ay bakkan yuy rot, violence yoo xam ne ñu ngi ko ciy nemmeeku képp kottu moo am ci réew mi. Mamadou Lamine Diallo ci bés bi Le Jour naan kon chômeur yi nga xam ne créé nañ ko ci réew mi te.